Tulli mbalax pare di victimiser wu. Lii rek moo taxoon may wax démb xeetu foo bi. Man nee naa ko dama xool, xoolaat, xalaat, xalaataat, xam ni xeetu foo ak hypocrite, xeetu soxor, lii mësuma ko gis. Balaa dara nag, tey ci paa bi rek laay ñëw. Xam nga li tax may ñëw ci paa bi? Paa bu puskatu day bi, paa biy wax, buy wax doo xam nag góor la wala jigéen la. Paa bi nga xamante ni lu njiig njaag mooy njaag, moo tulli, moo mbalax. Paa bi nga xamante ni moo jaxase ñépp. Paa bi nga xamante ni dëmm la, dëmm dëmm dëgg boo koy wër teel paa bi. Borom musaas yi nga xamante ni tasaaroo mel ni mbomb du tas, mën a duwul te kenn xamul li muy wax lan la. Buy wax gémmiñ gi day fees dell, mel ni lu ñuux basang. Day mel ni basang yu mag a mag yooyu ngay gis, dañ ko cee ñuux, làmmiñ bi fees dell ci gémmiñ bi, muy wax laa la, kenn xamul li muy wax. Li muy wax mënuma ci jàpp benn moo. Mën a fen, mën a fen, mën a fen ci góor, du góor sax faf góor goo xamante la kenn xamul góor la, kenn xamul jigéen la. Kii di woote, xaama bloqué la. Sa verte boobu saf sàpp mel ni kaani salaat ci fajar gi, génnal ci bitti ngay woote. Xanaa bala ma ambiance yow. Ah xalaas, gumba du joon. Xoolal profilam bi. Man dama sax jaaxle ba pare. Benn mbir dama bëgg nit ñi seet ko, xool ko, xoot, xalaat ko, xalaataat ko. Man, est-ce que xam ngeen ni man Mame Ndiaye taxul ma dugg ci coow li? Coow li, est-ce que xam ngeen da ngeen dañ ma tooñ? Xam nga nan lañ ma tooñee? Dañoo demandoo sotti mbuur. Déglu leen bu baax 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 baax. Bin demandoo sotti mbuur, ñu toog di ambiance suñu ambiance. Crocodile bi indi fa benn jeeg, xale bi di wax ay bal, mu dugal vidéo bi ci compte bi di reetaan. Te boobu maa ngi lay giñal ci Cheikh Abdou Karim ak sama bakkanu benn doom. Maam cadre la ñuy woowante ñu ñëpp suñu biir. Ma ne ko cadre invité ko, àdduna amul solo, ndax yow sa nit la te ñu mënta tàqalikoo, dañuy ànd. Man ba ma xamee ni maam xol bu ko Yàlla may mayu ko ci kenn, dama téye maam te Yàlla tax. Yaa ngi dégg maam fenatal ñu ambiance, continuer suñuy waxtaan rek. Ma jékki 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 rek gis vidéo yi acharnement ba ci sama kaw. Ma ne ah, nii nag tubaarikàlla laal nañ bombe automatique bi. Ma ne ko man mii defuma dara. Xam nga tey ji nga dugg ci live, mag mu toll ni yow ngay duwul di victimiser wu, te yow en âme et en conscience, en personne, xam nga ni li ngay wax c'est pas du tout vrai, c'est pas honnêtement chéri. Gis nga nit ki sa dignité lu mu la mayul bu mu la ko xañ. Dëgg mooy njëkk, mooy mujj, dëgg mooy mbir mi. Man nag dama par personnel dama la yërëm. Xam nga li tax ma yërëm la? Ndax dama xam ni yow tey jii bu doon ci yow ak maam ak maam kese, man dama koy wax rek te dee, ñoom ñaar du ñu mës a am problème. Xam nga li tax du ñu mës a am problème? Ndaxte moom dafa yebul maam yebel goo xamante ne nii ba taxaw tëb rek di ko attaqué wala di attaqué kenn ko jëkke ci maam, te puusuñu ko. Puus ko to day bee koy puus, puus ko to day bi mooy puus nit ñi. Xam nga kuy puus day sañ nga puus lépp. Puus ko to day bi mooy puus, moo koy puus, di puus nit ñi, di ji jaxase, di mélanger gémmiñ gi fees dell ci gémmiñ gi mel ni basang. Dëmm la, puus ko to basang bi dëmm pire boo koy wër tee ko. Moom lantinoor la, du téye diw. Billaahi wallaahi, day yàqu doom ji ba doom ji jarul dara. Ku yeb sa doom ji yaa tax te yaa jaxaseeg sa doom ji ñëpp. Sa doom ji bu doon moom du am benn problème. Ak maa yàgg a toog biir këram dinaan ñamu xacc yi. Waaw, sëñ Seex Maam Njaay Mbàkke ñëw na. Bu fekkee man lii musuma ko wax, sama doom Yàlla bu ma jëriñ. Sama doom sax si suba dafa xëy: "Yaay, bàyyil ñii, yaay, nekkal ci sa jàmm, yaay, mënoo génn tuuti Sénégal sax nga xàppi." Ci xale boo xamante ni 11 ans la am, xol du um mën koy bës. Ay waay, ay waay, xool leen seen diggante ak Yàlla, te ku ci nekk xam ne di nga tëdd ak sa ndeyjoor.
Bis di nga ñëw nga wéet ak sa borom wéetaay boo xamante ne da ngay foog ne yow kese la bind. Mu jaral la nga toog ne nga da nga victimiser wu. Parce que loolu yàqal na la te yëgoo ko, parce que nit ñi xeeb nañ la bu baax a baax a baax a baax. Nit ñi xam nañ sa vrai visage, sa vrai hypocrite, sa vrai nafiq, waaye sa vrai li nga xamante ni mooy li nga xamante ni mooy sa jikko. Te loolu ça te rend petite te yëgoo ko. Barke Cheikh Abdoul Karim Mbacké, yaa ma tooñ. Waaye xamal li tax léegi duma wax si yow, mooy dama la comprendre. Yow da nga neex a jouer. Mooy sa baay dina la tàqale keneen ak keneen. Crocodile bi, sa baay dalay tàqale keneen ak keneen. Parce que jaxase na piscine olympique ba jaxase océan Atlantique, jaxase ay armée de terre, armée de mer, bàyyiwul dara. Paa bi da ngay toog di wax rek xam ne kii en âme et en conscience, kii kenn xamul jigéen la wala góor la. Ndax waxu góor jigéen lay def. Yow nga tëgg ñaani, tëgg yëngu leen, tëgg laa payot. Dëkk bi ba nga fiy def soirée ñaari tur, boobu soirée ñaari tur xewul. Yow àdduna, yow nga xamante ne xasit nga, yow da nga neex a xas, muy tëb naan gaynde laa. Sa gaynde yooyu dafa am fu muy yem. Yow nit ñi dañ la xam dans la vraie vie, puskatu day bi doo rus. Yow sa yaay buggatu laa jur, ndaxte yow jur la yàq dëjë la. Sëgam yow yaa yow la Yàlla bind nga nekk góor nga ngay tàpp, waaye am nga fit, capable na. Ndaxte yow bu nu ñëwee ci ay archive sa sëgam yow sa yow da nga yàgg def, da nga yàgg def loolu du tey. Yow sa jarbaat bi ni ko def ci digg réew mi, àddina yëpp toog. Yow ñi la xam a bari, ñi la xam a bari. Man musuma gis lii ba ma juddoo ba tey. Ba pare Maam Ndiaye mi ngeen di wax, dama ciy taxaw tuuti. Maam Ndiaye bi mbir mi ne këtt ni jonn, xam nga nit ki gaaruwaale boo moom di nga ko xam. Maam dafa ni ma Adji Mass, ba ma ni ko naam, mu ni ma bul tontu kenn, continuer sa fête ngeen ambiance. Man noonu laa mel. Man bu ma waree tontu, tontu ma, damay Alzheimer, lu ma wax dama koy fàtte. Man billaay wallaay, lii la maam taxaw wax, man duma fenal maam, parce que sama bàmmeel maam duma fa wéttali. Nañu bàyyi te Yàlla rek tax. Nit ki nga xamante ni lu ñëw dinañ wax ni maam moo boosté. Maam kan la mën a boosté? Man maam sama rakk la. Kan la mën a boosté? Maam xam nga lan la mën a boosté? Pilimam yee ak diwam yee muy boosté di def de très bons résultats ci réew mi, téye réew mi, téye game bi. Maam kan lay làqatu pour am buzz? Maam mi nga xamante ni ya samp suñu borom la, ku ko laal am defet, Yàlla ko fi teg. Man ban buzz laa am? Man ban buzz? Man lu doo toog di ambiance, xale yi dugg di woote, kaf gi, foo gi, reeki. Maam mooy góor gu daar di. Man tey nii ma mel ci biir TikTok bi moo tax TikTok bi dañ fay ñëwoon pour toog di ambiance rek, kafa kafoo ka reetaan ak di taxaw di taxaw ci ay kii nu mu tudd, ay vidéo di seetaan. Maam moo fi indi benn mbir moo xamante ni c'est à saluer. Mais yéen lu tax? Ah, lu tax rek laa bëgg a xam. Nit ki boobu ba tey lu xew ci njabootam ñu ni moom la. Yow jay na ba xaaral ma bloqué la, xaaral, parce que da ngay wax loo xamante ni amul. Xaaral, man dama mën liir. Boo leen taxaw di dem ci yenn compte yi, bu leen neexee saaga leen, xam nga lu tax? Mais man damay liir, moo tax boo ma waxee dara lu ma déranger, dans l'instant même je te retire dans mon live, tu me verras plus. Ok, vraiment, pour vous dire vrai, maam utul buzz. Maam li ko Yàlla defal moom la ko defal. Mu wax mu neex, mu jaay mu neex, mu ambiance mu deex, mu indi bagage, àddina bëgg ko, àddina sopp ko. Ba fii may waxee ak yow, démb ci suba laa gëj a dégganteeg maam. Ba fii may waxee ak yow, awma sax temps wu muy naan defal lii, defal lii. Bi mu taxawee ni ma Adji Mass, bul tontu, bul faale, bul wax dara, toogal nga jàpp sa njàmbur. De toute façon sénégalais yi ñi ngi xippi seen bët, ñi ngi xool, xam nañ li xew lépp, bàyyil mu sedd. Billaay amu ci yàq, amu ci defar. Mook mama yëpp amuñ ci yàq, amuñ ci defar. Parce que xam nga lu tax? Ñoom la Yàlla tubaarikàlla tegandoo ci li nga xamante ni moo di ci galère, ñoom la Yàlla teralandoo. Moo tax chaque jour je précise très bien mes mots. Boo waxee ma ne la duna samay xarit, waaye Yàlla dogal na xama luy xarit.
Comme ñoom ñi ne démarrante daf ma jënd jàpp ma, je pèse très bien encore mes mots. Mais maam, xeetu yërmande gi ma gis ci moom, gisuma ko ci kenn. Mama nga ne toog ba di ëmb ba diis, ñëpp ñi ko gisandoo, waaye mama gore lool. Ba démb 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 démb, li mu jënd ci ay valeur ci xaalis pour di toog di liggéey, kenn xamul nu mu toll. Te bu ko neexoon mu ne day toog këram wéeru ak doomam. Triste na, metti na. Ay waay, nit ñi, àdduna du kaset, waaye arrière en kaset yi, waay bàyyi góor yu baax yi ngeen yàq. Waay, àddina du kër. Bu fi kenn bind turu kenn, bu fi kenn bind turu kenn, dama leen ko ñaan. Ku mu yor sa nopp, déglul te Yàlla tax. Nan bàyyi gaa yu baax yi ñuy yàq. Waay, man dama toog ba mu yàgg, mais j'ai le cœur meurtri. Am na loo xamante ni même boo duggee taxaw nee nga dangay leeral say nit. Bu nu bëggee ñu attaqué leen ci yenn yi, même bu muy neex muy naqari, taxawal nga défendre say nit te Yàlla rek tax. Taxawal nga défendre sa nit te Yàlla rek tax. Waaye taxaw di victimiser wu pour nit ñi toog jox la dëgg, loolu dalaa xeeblo, loolu dalaa wàccee, loolu dalaa manqué loo, loolu dafa tax nit ñi gën a xamaat sa vrai visage, xam ni yow tu es capable de faire tout. Arrêteel nga mel ni nga meloon, mère bi. Arrêteel nga mel ni nga meloon, moo gën. Li nga wax dëgg la de. Sa kër fa na ni ambiance, fa na ni toog, bu ñu ñëwee da ngay jox ñu lekk, da ngay jox ñu naan, dëgg Yàllaa ko moom. Mais ñamu xaj yooyu ngay tudd ba tax na mu metti sa mag, sa mag chaque instant live fi yëpp ñamu xaj lay insister. Bu fekkee musuma ko kafeek yow, ngay reetaan naan ma yaay dooma raam. Bu Maam Ndiaye ñëwee, ma ne sëñ Seex Maam Ndiaye Mbàkke ñëw nga, moom rek nga respecté ci àddina, moom rek nga bëgg, verre yi moom nga koy génneel, plateau yi moom nga koy génneel, lekk yu nekk yi moom nga koy génneel, man nga yab di mbalak nit ñi di ci ree bay jooy ba maam naan xuy doomaraam yi déggal li muy wax. Bu fekkee loolu du woon ay mbalak kaf ak fooree, sama doom Yàlla bu ma jëriñ. Mais nañ bàyyi lu xew ñu ni Maam Ndiaye, maam góor piir la, maam luy lekk su góor bu ko seenee ŋaang. Te gis nga maafaana bi mooy maam, maam mooy maafaana bi, mama mooy maam, maafaana bi mooy mama. Man duma gis lu mel noonu. Barke Cheikh Abdoul Karim Mbacke, ma ci wax dara lu ñaaw ci àddina, xalaatuma ko. Waaye nag am naa droit bu bal bi bu tubaarikàlla pënd ba wuree ba ñu taxaw di cité, di souligner, di tap, di teppi, ma taxaw dëggal sama bopp, wala ni duma ragal, duma ngaaka, duma seer, duma muuma, duma analphabète, duma illettré. Kuy wax ci Sénégal, barke Cheikh Abdoul Karim Mbacke, man Adji Mass dama lay lekk ci wax. Kuy wax lu baax dama lay lekk ci lu wax lu baax, kuy wax lu bon dama lay lekk ci wax lu bon. Parce que damaa dégg doomu géwal laa, lu ma wax duma ci dellu. Te yow mënoo xuloo, ndaxte yow da nga ut li nga xamante ne mooy arme. Man sama xuloo utuma ci accompagnant, utuma ci li nga xamante ne moo di arme. Kon bu la dugal ci base si, parce que lii du yow, ndax munoo wax. Yonent Yàlla Muhammad tàpp rek nga mën, jeex na. Mère bi, delloo si sa xel te nga xam ni cadre sa nit la, maman sa nit la. Bu la benn góor góor goo xamante ne day wax mel ni jigéen, di wax waxu picc, waxu dof, di wax mel ni man dama yaakaar ne basang na ñoox ci biir gémmiñ gi. Gémmiñ gi daa, làmmiñ bi daa fes del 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 ci gémmiñ gi, day wax naa te dëmm la. Bu fekkee du yàq maa faana bi, lu may lu ngeen raxasoo Yàlla naa ko naan. Day yàq maa faana bi ba maa faana bi mel ni karokase. Kii dina def lépp ci réew mi. Bu waxee rek nga rus, bu waxee ba dox rek nga rus, di wax naa di xiiru gaynde laa. Te bu la tegoon parc an nga jàkkaarloog gaynde, bu la xiiroo benn xiiru nga daw ba dugg biir ba biir EMG. Yow ne nga gaynde nga, mais yow gaynde dina mel nii. Gaynde guy jaxase, gaynde du jaxase, gaynde day am force tranquille. Gaynde day nekk, day am la tête haute. Gaynde day am la tête sur les épaules. Gaynde da doon faris, gaynde day doon noble, gaynde day mel ni Adji Mass Gueye. Fu ñu naree taxaw tuutal sama nit wala xoqatal sama nit wala manquel sama nit, ma jël risque. Yàgg naa risque de. Sénégalais yi, ku ma xam-xam ne du tey laa risqué, ak maa yàgg risqué. Sama nit duma ci daw dara. Man bu ma la bëggee, bëgg naa la. Su ma la bëggul, bëgguma la. Je triche pas, franchement parler, pour vrai dire. Man maam, ban buzz laa ko mën a may? Ay waay, man ban buzz laa mën a may maam? Maam mi nga xam ne ci moom na ñuy rootee. Man maam moo ma def ni ma mel. Man Adji Mass, man damaa nekkoon xolal, nekkoon ci réew mi, téye ko di wax ay retoto karkarato, xale yi ngeen dëgg ni garabu yoo nit ñi di ko salaan. Maam ñëw yëkkati ma ba biir weex, teg ma ci suuf, téye géemu TikTok bi.
Di ko neexal lu mu live quatre, day live 4 heures de temps naan benn baar wàccagul. Maa sax damay wax ay bal. Xale yi, bal yi ñuy wax yëpp, maam moo leen ko naatal. Xam nga li tax? Guy gu daar gaa ngi noonu, xale yi ci moom nañ nampé. Xale yi lu ñu taxaw def ci TikTok bi wala caga-caga dugg yi yëpp wala bandi bandi dugg yi wala wax bal yi ñuy wax yëpp, maam moo leen ko nàmpatal. Déggoo ma de? Kooku mooy capo bi, kooku c'est le chef, kooku mooy caporal bi. Déggoo ma de? Kon kooku moom ban buzz lay wut ci nit? Ban buzz? Xanaa du sama buzz la raxit bi may dugal nit ñi ci internet bi. Waa ji nga ni lan? Man leen génn leen ci biti seen tuun yu xasaw ambiance boobu. Mais maam li muy wax ci dëkk bi waxandoo ak benn xale. Arrêté leen, arrêté leen. Kooku wutul buzz. Kooku Yàlla li mu def ci moom, moom la ko def. Da koy téye à vie, à vie lay téye lii. Parce que xam nga lu tax? Sampum sunu borom la. Maam fekk na dof ci mbedd mi, barke Seydina Mohamed, def ci lu ne. Te lim ci nekk def ci nit, kenn nekku ci def ci nit. Man bu ma jaaxlee ci moom laa jëm, maman bu jaaxlee ci moom la jëm. Te wax fa dëgg neex Yàlla, maman ku ko yërëmatul, wax dëgg Yàlla, bàyyi ko mu toog jàpp ñàmburam. Ci dignité rek la toog ak ci liggéey. Billaay wallaay, ci dignité rek la toog ci liggéey ak ci liggéey. Te ki taxaw taxaw di wax sax, nit ki da ngay mën sa nit, parce que munoo taxaw tey jii am fi sa bis, nit ki nekk sa nit, nit ki sa mbokk la, tey nga doog a xam ne sa mbokk la. Taxaw yëkkati li nga xamante ni moo di lépp daal di ko koy jox, kii def ci lu mu ci mën ak lu mu ci mënul, donte ko mun ta ñëw. Nga war a teg loolu sa kanam. Nit ki boo meree muusal. Gis nga, nit ki boo meree da ngay muus comme man ni may def. Man ñetti baat laay wax, dama naan ba maam ku ko buggul bugguma la, ku xuloog moom damay xuloog yow, ku jubóog moom damay jubóog yow. Kooku kon wàlli bañewul. Kooku xam nag taxawaay nan la taxaw, risque ci digg réew mi, risque ci digg réew mi. Te foofu laay taxaw ba fii may waxee ak yow tey. Bu ma xëyee sax génnuma taxaw def live vie wala def ma ay vidéo, nit ñi war maa ragal nag. Bu dee vidéo day gàtt, du safe, dama koy live ba pare nit ñi doog a xam lan la. Gis nga sénégalais yi nañ mayante jàmm. Gis naa nag ay ñuy buruxlu, ñooñu dañoo bëgg a bokkaat, mun ñu bokk, dañoo nekk ci kàmb. Nañ arrêté di jouer, jouer nañ ko bàyyi, s'il vous plaît. Nañ bàyyi buy amee rek ñu profité ni dañuy jouer. Nañ bàyyi jouer, s'il vous plaît, nañ bàyyi jouer, nañ bàyyi jouer ngir Yàlla. Jouer kenn xamul kañ nañ koy bàyyi. Dañoo jouer ba àdduna yëpp xam seen vrai visage. Bàyyi leen jouer te ngeen ñëw, ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Gis nga Sénégal gii benn dëkk la, kenn mënu koo xar ñaar. Sénégal li ñu am, ku ko am wax ko. Fu Seydi Hadji Malick tëdd, Seydina Limaamu sama waa ji nga xamante ni bi ma dëkkee ci dëkkam bi ba tey, dëkkam bi dafa naat, dëkkam bi dafa tooy, dëkkam bi dafa ma teral, dama sonnoon na bu ma ko ne ku ma gaw la mii woo ko mi ci betu war sàngoone biram jigéen ak daa ngoone mbooj bàyyi pend ma seen maamam moo daan bakk taaye ni damele mbusa ab sa njaay bàyyi ñu xorab sa njaay bàyyi corokuli ab sa njaay bàyyi biraama daal ab sa njaay bàyyi dimbali ma, jël ma biir rajom di ma fay ba ma mën a taxaw dajeek moomi sekk. Moomi sekk di ma dimbali, di ma dimbali, di ma dimbali, di ma dimbali ba tey ma mën a taxaw. Ku gis fi ma dëkk xam ne dëkkuma fu baadoo, dëkkuma dëkku baadoo la. Masàllaa, fu ma bëgg a dem laay dem. Mais ñu mënta bàyyi, dañuy ànd. Mais maa fànn bi lenn kese mooy sa cat. Baax nga foofu baax di yem, ku dee dan lay ber. Boo ñëwee këram lu ne lay dugg, dëgg Yàlla moo ko moom. Lekk xaj yooyu kii di wax kaafa chaque jour, loolu moom bu dee nitu dëgg la na génn xam ne loolu kaf la chaque jour. Kaafa jàll na, xamal li tax duma tontu kaafa. Kaafa dama mer te muusul. Kaafa danga mer te muusuloo. Gis nga rythme bii bu ngay wax nii, bu ma la ci toppoon, kaafa di nga toog un an ñu leen salaan sama gën a ñaaw lamiñ ci àddina. Waaye kaafa baalal naa la, xam nga ni tama baalal la. Benn bis bu baax dama koy teg ci sama kanam, ci laa taf ci lu bari. Ak sa yaay ju gore jee laa xamul fu ma koy def. Nit nite, nit nite kokkoliwaa teg ñaawala teg xaste ak wax ju ñaaw. Bu doon école la bu moo ko ubbee, tubaarikàlla, ku ci génn génn d'office. Waaye nag nit ku la talul talu la. Waaye man buñ ma tooñee tooñar bi ma taxaw ni ma naa taxaw ni pat, duma ko def, duma victimiser wu, xalaatuma ko. Pour lan may victimiser wu? Nit ñi di ma yërëm. Mais arrêté leen quand même, may nit ki jàmm mu yeggale. Maam moom nee naa ko maa ngi koy ñaanal Yàlla, xale bii Yàlla na ko Yàlla taxaw. Démb am na kenn ku wax lu am importance ci TikTok bi, nee na waaye maam mi te yaayam may ko nit ñi ñu.
Def na nangam, tegal ko ay preuve. Preuve yi man bi ma ko gisee toog naa 2 fan mënuma nelaw. Te est-ce que xam ngeen ni maama ngi preuve yi? Kii li mu toogaale dafa bëri de. Maam ni ma billaay maa sa duma ci tontu. Ni ma nag sama nit la, bi ma dégloo benn damaa arrêté. Ndax xam naa ne tubaarikàlla ku ci nekk ni nga toll nga toll, bëgg naa ko ba pare. Loolu daw na yaram. Ay waay, ay waay, maa faana bi delloo si sa xel. Nga nekk nit. Bul nangu tubaarikàlla. Bul nangu ci àddina. Borom làmmiñ bii ñu ñoox basang. Puus kotu day bii, borom musaas yi, dëmm bi. Dëmm la. Dëmm piir boo koy wut teel ko. Dëmm piir boo koy wut teel paa bi. Day wax di ëba bi naa mais nee na man ñaata télé. Man te man ba léegi man na télé yi di wër. Barke Cheikh Abdoul Karim Mbacké. Télé bu ma dem toj ko ba mokk. Am buzz di def émission yu neex. Àddina bëgg ma. Télé mi wax man maa bëggul dem liggéey ji télé. Ndax sama live bii laay toog. 200 000 may fay ci télé. Dama koy liggéey ci 30 minutes. Waaye ko am ngun-ngun looy dooyee naanaa. Paa bi kenn waxul say wax. Ay waay paa bi, paa bi revient sur terre. Nga ragal Yàlla ittaqillaa naan seet seet maa ko dàq sa. Bu fekkee ni mën na seetu toll ni tarfatal ay ni kii seetal nit ki di sos naan génne eau de javel grain, nga génne këriñ, nga génne madaar, nga génne bula. Ma ne kii dafa bëgg ko fóot. Naan boo paree yëkkati jox ko fóotkat, ma ne ko ah ok, kii fóotkat yi lay jàppale, mënu dara. Seetkat bu mag bi rek ay dara la. Sos kay nag moom ba kook moom ak yokk na non gémmiñ gaa nga tooya tooya tooy ba mel ni dex ak sas. Man musuma gis ci jazaako naa ana xayran. Paa bi ma ñamal la loolu. Waaw, di leen wax ni da ngeen bàyyi cadre nag. Cadre nag sama yëf la de. Duma ko al kenn, duma ko may. Nit ki bu nekkee boo nee yow mii du sa xarit, sa rakk la, danga koy protéger. Man foofu laa toll. Man maam noo toll, noo tolloo ni Bill Clinton, boo ko cottee midi, midi 5 ma génn la ràqal la. Man noonu laa mel. Sama doom ndeysaan dafa daw sama yaram, nee na ma yaay bëgg nga ko, ñëpp xam nañ ko ba pare. Mais bàyyil, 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 bu ko defee moom mu bàyyi. Ma ne ko man jàpp ma, ndax moom ci boppam moo may bàyyiloo. Bàyyi naa lépp. Mais victimiser wu laa mënta concevoir, victimiser wu bi. Non, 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 sénégalais yi, s'il vous plaît, de grâce. Man bëgg def communion wala bëgg nekk def pak duma tax a jënd ji nga lax. Waaye yow yi li nga def moo raar, moo raar de, te raar na ba noppi dina gën a raar. Xam nga li tax? Yow di nga mel ni ndamba mbaam raaree Tuuba. Xippil xool. Xam nga yow dangay raal ay nit. Ñii nga ne danga leen di jéem a fay, ñii nga leen di jéem a xabtal. Man je suis sur la défensive. Man ku ma xool xam ne Adji Mass sangowul ndoxu kese. Ki dàq ñaan ci Sénégal moo may ñaanal. Àddina ñëpp xam na ko, te man ni maay une seule personne boo xamante ni nii sama sëriñ dama koy teg ci taabal ji, muy sëñ Seex Sar mi daa di borom Jurbel kër gu mag, kooku moo ma teg loxo. Ku ma xool xam ne sangoo ma ndoxu kese. Moo tax man ay affaire bayre yi sax duma ko laalati. Ndax bu ma laalee bayre damay mel ni ku sàcc bu ma génnee. Nit ñi dañ may topp ma wërale ma. Damay tiit, moo tax yooyu duma ko laalati. Man ba ma nekkee xale ba mag mag nii laa mel, brillante. Mais paa bi bàyyil jaxase. Paa bi bàyyil fa fiipa ripa. Bàyyil waa ba jiiba. Sa gémmiñ gu tooy mel ni dex. Ngay wax sa musaas mel ni mbombalu tas. Sa bopp bu gudd mel ni biis. Nga jaxase monument yëpp. Jaxase continent ñëpp. Jaxase raison yi. Jaxase départemental yi. Jaxase kii royaume yi. Jaxase Magic Land, jaxase lépp. Ngay wax mel ni sas. Bu waxee rek nga rus di liddeeku naan ah yee. Bàyyi yaram bi, yaram bi mel ni saami laxas si ñorul ndeysaan. Paa bi maa ko yërëm. Ay paa bi, ay paa bi góor nga. Paa bi ñaan yi dafa paase. Paa bi lépp paase na. Ay paa bi delloo si sa xel paa bi. Paa bi jax, oh, paa bi bàyyi xale yi. Paa bi comme man ni may def, def ko. Da ngay jël risque taxaw sur la défensive. Comme dama lay wax tey jii, boo bañee nit ñi yàq, nit ñi yàq, yàqate la yàlla yàlla, da ngay jël défensif. Maanaam da ngay protéger sa nit comme man ni may protéger sama nit. Bu taxawee ma taxaw teg bakkan. Waaye doo taxaw tey di taxaw di matt di ëf. Non, pas puuskatu day bi. Ku jàkka jaxasee noonu Sénégal musuma ko gis ba ma juddoo ba tey.
Pas puuskatu day bi. Maa faana bi bu nee ni dëgg sax war laa bàyyi, ndax yow heure boo ñëwee teg maa faana bi ci fet na, te maa faana bi ambiance rek laa xam. Ku dee dañ lay ber ak lekk gu neex ak unité 75. Bëgg ma, bëgg maam ci àddina maa ko mën a daaneel. Nga jaxase maa faana beeg ñëpp. Man maa faana bi sax dèjà duma moromam, ndax maa faana bi dèjà dafa leel, maa faana bi dafa ñaaw, maa faana bi dafa ñuul, te maam nee na du ànd te ku ñuul. Mais maam, xamal lu ma la bëgg a xamal: jëlal piling bi léegi léegi ak gaamu 50 000 bi ma jox ba ma weex, yónnee ko maa faana bi buy ñëw xees pecc. Ñëpp benn lañu falaayam. Maam, yaa ngi may dégg cadre, parce que maa faana bi da la bëgg. Maa faana bi dawul xare nax yow. Maa faana bi lu ma am yaa ko gënal. Ok, bu ko defee nag ngeen keccati mama nag te Yàlla tax, ngir Yàlla nag. Wax dëgg Yàlla, kii jàmbaar la de. Mama li mu mën, man mënuma ko. Mama day daw guddeeg bëccëg, subaan ngoon, ngir bañ ko ko xeeb, ngir bañ ko ko yab. Day daw di liggéey di mu toll, bu ko nekkoon reposé. Man mama moo ci dagg sama xol bi, parce que dama fekkee xam. Kon nag sénégalais yi, encore une fois, man Adji Mass Gueye, lii laa ci amoon lu ma ciy wax. Ma leen di wax ni nan yéenante jàmm. Ma leen di wax ni nan defaraat toogaay yi. Man lu ne lu ñaaw lu ne nañ may wax. Bi mooy quatre fois nit ki génn di ma wax lu ñaaw lu nekk, duma ko tontu, parce que xam nga li tax duma ko tontu? Taatu cerise yi muy wax, ah, man fan yi dèjà moom laa nopp, moom laa nopp. Xam naa bu ko déggee na ni jame, na ni jamais kii duma ko nopp, kii taar yi dafa am ay lay taay. Déedéet, fan yi yow laa nopp. Defaru bi may defaru yëpp, li ko waral moom moo tax. Est-ce que xam ngeen ki tax? Moo tax moom laa nopp temps yi. Yee li mel ni cari mees, moom laa nopp fan yi. Dama bëgg redresser sara, maanaam recadrer la, nga jekk sa dënn bi jóg, nga bees, ah, zéra la. Yaa ngi dégg? Waaw, temps yi yow laa nopp nag. Gis na sa série boo ko amee bu ko xas. Danga amoon ñaari, danga doon génn ak man, ma tàpp sa jabar tàpp. Léegi nag faa ma defaru ji, nga am foo jàpp. Moo tax ma defaru ji ba jekk nag. Bu ko fàtte, du lay taay, dan ma defar ba ma jekk, retaaye ma. Temps yow laa nopp. Léegi nag xew mi nag, maam nee na dafa bëgg ñëpp a xees. Moo tax tubaarikàlla day yónnee li nga xamante ni moo di maafaana bi, ndax mun ta bàyyanteeg maafaana bi. Dëgg Yàllaa ko moom. Da ko yónnee piling, yónnee ko lait de corps, ndax maama dàq defar diw ci Sénégal. Boo ko defee ñun ñëpp xeesandoo ni ay doomi lakkat. Ah kay, mi ngi noonu. Jazaakuna ana xayran. Man dama mën ñaawle, dama mën a ñaawle, bu leen ko fàtte. Dama mën a dagg xol, dama mën a xuloo, dama dégg li may wax. Barke borom Touba. Léegi nag, à ce soir, je vous aime mes.